Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Sadio Mané di akub ñancoo, di akub joueur bu exceptionnel, ginnaaw bu mu fësalee ay kàddu jëmale ko ci avenir am ci sélection équipe nationale. Kii di Gana Gueye, di beneen joueur boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi di Sénégal, daal di nay taxaw temm, daal di démentir kàddu yooyee kii di Sadio Mané daal di yëkkati. Si li ni mel, kii di Sadio Mané démb, ginnaaw ba équipe nationale bu Sénégal gagné équipe nationale bu Égypte, dafa yëkkati woon foofee ay kàddu, daal di koy jëmale ci lu des ci carrière am en tant que joueur ci biir équipe nationale. Te si li ni mel, kii di Sadio Mané dafa xamaloon kullu sénégalais que ne CAN bi nga xam ne moom la ñuy daal di jouer actuellement ci Maroc, moom mooy CANam bu mujj bu mu nama daal di participer en tant que joueur équipe nationale bu Sénégal, ndax ne moom dafa nama daal di jël retraite am ginnaaw bu bàyyeekoo ci CAN bi nga xam ne moom la ñuy daal di jouer actuellement ci Maroc. Ginnaaw nag ba kookee di Sadio Mané fësalee kàddu yooyee ba noppi, daa am akub journaliste bu laajoon kii di Idrissa Gana Gueye lan la daal di xalaat jëmale ko ci retraite bi nga xam ne kii di Sadio Mané namm na koo daal di jël, daal di bàyyi définitivement équipe nationale ginnaaw bi ñu bàyyeekoo ci CAN bi ñu nekk di football. Si li ni mel nag, kookee di Idrissa Gana Gueye, ginnaaw bu ko journaliste bi waxee li ni mel, xibaar boobee da koo njëkk a daal di bett, ndax lu mu njëkk a amal moom mooy mu daal di laajaat bu baax journaliste bi ndax Sadio Mané moom moo wax wax joojee, ba journaliste bi daal di koy confirmer. Mu daal di wëyal ne Sadio Mané bëgg-bëggam la daal di wax, waaye nee nag kii di Sadio Mané du prophète, du Yàlla, te xamut suba lu nam ma daal di xew. Ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Sadio Mané bu fësalee yéeneem ne day daal di bàyyi équipe nationale bu Sénégal, te ginnaaw loolee mu continuer di nekk ku performant jëmale ko ci club bu mu daal di nekk te muy Al Nassr, ne lu leer ba am moom mooy que ne kon dañ koy daal di tendre la main, daal di koy forcer ngir mu dellusiwaat ci réewu Sénégal, daal di footballal équipe bi par la force. Donc ne kookee di Sadio Mané yéeneem rek la daal di wax, waaye nag ne lu nekk suñ kanam Yàlla rek moom moo ko daal di xam, te ne kookee di Sadio Mané mun naa am CAN bi nga xam ne moom lañ nekk di jouer actuellement ci Maroc du nekk CANam bu mujj ci carrière am.